Ndax moom daal nit ñi ngi naan abrogation partielle, moom nag nee na total fi ñu toll lay laaj. Bu ko defee ñu bañ cee génn ñëpp, képp koo xamante ne sa loxo takke na ci wala laale na ci, ñu daal di koy àttee ci li nga xamante ne rek mooy mbir bi. Moom daal ñi naan partiel partiel, moom total la demandé à ce que ñu daal di ko def.
Ok, très bien, soxna Ndeye Astou, si ki nga ma dugal noonu. Yaakaar naa ne li ko anglais di waxee naan "Charity begins at home".
Maanaam?
Les charité bien ordonnées commence.
Dégg ma.
Charité bien ordonnée Commence.
commence.
Soxna Ndeye Astou, loolu xam nga ko nag.
Xam nga ko de.
Charité bien ordonnée commence par soi-même.
D'accord.
Maanaam balaa ngay digal nit mu sangu, yow sangul ba pare. Autrement dit que ne yow balaa ngay wax si waxum amnistie, waxum abrogation, yow da nga am condamnation pour 3 mois ferme.
Ah, wax nga dëgg de.
Da nga koo fàtte.
Waaw, fàtte woon.
Diffamation contre kan? Téliko.
Téliko.
Juge Téliko. Nga dem appel, mu confirmer. Yow dans les normes, ma instant maanaam Madiambal Diagne, dans les normes dañ ko war a jàpp tëj ko ba pare. Parce que moom pourvoi lay xaar. Pourvoi lay xaar, maanaam cour suprême. Nee na day dugal pourvoi. Mais avant pourvoi dañ ko war a jàpp tëj ko. Parce que tribunal bu njëkk bañ demee dañ ko si lañ ko condamné 3 mois ferme yi. Ba pare amende 500 000. Mais bi ci ëpp solo xam ban la?
Ban la?
5 millions yu mu war a dox jox kii nii Téliko pour dommages et intérêts. 5 millions. Maanaam jamono ji Badara kii nu mu tëddi sax, Madiambal Diagne, dañ ko war a jàpp tëj ko. Dañ ko war a tëj parce que dafa am condamnation 3 mois ferme, du sursis de. Ferme la, 3 mois ferme, dañ ko war a tëj. Te gis nga dem na pourvoi, dem na fële nu mu tëddi à cour suprême, c'est-à-dire cour de cassation. Bu demee dañuy confirmer condamnation bi. Boobaa mënta mucc, day tëdd par force. Mais Madiambal bii yi, Madiambal de moo fi waxoon ne moom nee nañ mooy xaw ma 6 mois xaw ma yoo xam ne du wax. Ah.
Loolu de la waxoon.
Moom dane woon dootul waxati de. Kon lu ko bindloo? Parce que gars yi li ñuy dundee mënuñu koo muñ. Soxna Ndeye Astou, da am lu ñuy dundee, wax boobu la ñuy dundee. Buñ bés buñ tëjee seen gémmañ nañ toog ay weer duñ ndékki. Mën ñu ko bàyyi. Képp koo ci dégg mën naa non temps yi dinaa neutre, dinaa toog 6 mois du ma wax wala dinaa toog 2 mois du ma wax. Day sóob si lay yaakaar. Madiambal da koo essayé, gis ne doxul, muy génne di bind di wax. Amul problème, mën na wax, mën na joxaat. Xam nga, le commentaire est libre. Maanaam nit ku mu neex nga joxe ci sa commentaire. Moom nee na abrogation bi dañ war ñu ko def abrogation partielle, dañ ko war a def abrogation absolue. Très bien, moom loolu la joxe comme xalaatam. Nangul naa ko xalaatam, amul benn problème. Mais daa am beneen bu ma koy wax, mooy bu mu fàtte ne dafa am condamnation pour 3 mois ferme, na ñëw pour tëdd 3 mois yi ba pare. Aussi, mais aussi moom moo ne woon dootul wax 6 mois daanaka.
Waaw, waxoon.
Dootul wax ci li xew ci réew mi, day neutre, day jàpp njàmburam, du ci wax. Boobax léegi matul 6 mois, lu muy wax? Wala daa dem ba ci biir xam ne daa war a wax. Dem ba ci biir xam ne mbir mi daan dox doxatul. Dem ba ci biir gis ne peut-être ay journaux am doxatul. Dem ba ci biir xam ne la mu daan bind gars yi bàyyituñ ko xel, mu ne léegi naay wax parce que si wax bii laa yaakaar. Est-ce que comprendre?
Bu baax a baax.
Temps yi doon nañu manipuler bi xam ne cour d'appel. Bi cour d'appel confirmer sa condamnation. Bi cour d'appel confirmer sa condamnation, dafa dem fële France di seetaan match Ligue des champions.
Waaw, keroog.
Yaa ngi koy fàttaliku.
Ah, bu baax a baax.
Ligue des champions ba pare def ci post, def ko vidéo, def ci post. Te jamono jooju lañ confirmer sa condamnation. Léegi loolu xam nga ban xeet lañ doon dugal? Xeetu manipulation pour bëgg ñu fay fàtte sa condamnation, pour mën a wax ci image bi, pour mën a wax ci football bi muy seetaan, pour mën a wax divertir quoi, diversion la doon créer. Te xamul ne kenn mënta wax bañ fàtte condamnation bi. Donc wax ji yépp jaru ko. Moom am na lu ko war. Moom mu ngi ci yoon jamono ji. Yoon dafa war a def liggéeyam ci kaam. Buñ paree ba pare, après ñu wax ci beneen côté. Mooy lan? Abrogation bi muy wax. Abrogation partielle yoo, abrogation, n'est-ce pas, absolue, bu mu ci mën a doon dinañ abrogé. Dina abrogation moom dina am. Te lii Sénégalais yi bëgg, soxna Ndaas, moom mooy am. Xam nga lan Sénégalais yi bëgg?
Mooy lan?
Mooy ñii xam ne ñoom ñoo commettre crime de sang yi, pour yoon def ci liggéeyam. Te loolu mooy am. Gis nga abrogation kii nii totale, absolue bi boo amoon. Tamit li la ci yitteel nekkul délit politique. Délit politique yitteelu ci. Maanaam délit politique par exemple, kenn jotoon na saaga benn ministre, wala kenn jotoon na xas benn, n'est-ce pas, benn DG, ñu jàpp ko ca yu ne mel. Yooyu yëpp ay délit politique la. Loolu yitteelu la ci abrogation bi. Li la ci yitteel mooy ndaw yi xam ne dañ leen rey, ñi xam ne dañ doon commettre ay crime, moo xam exécutant la wala commanditaire, yoon def liggéeyam ci ñoom. Te nag abrogation bi pour loolu la, parce que la loi interprétative loolu mooy liggéeyam.
Effectivement.
Donc moo tax ma ne la ñoom bu ñu yàkkamti. Te beneen mbir, xam nga noonu démb yi ñoom ñi di wax nii, ku ci mel ni ay Madiambal Diagne et consort, ñoom démb ñoom ñoo doon wax naan Loi bi kenn waru koo abrogé. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mooy jamono yi Aïssata Tall Sall génnee naan kenn du ko abrogé, ñoom ñi ñoo ko doon défendre. Ñu ne kenn waru ko abrogé te kenn mënu ko abrogé. Donc tey ñuy wax nañ abrogation partielle, ñu ne déedéet, dañ ko war a def abrogation absolue. Finalement ñoom lan lañ bëgg?
Moo jaaxal ñëpp.
Te ñi li ci gën a neex sondage, ñi di taxaw naan nañ def abrogation absolue di ci wax, gëmuñu ko de, parce que xam nañ ne buñ ko defee, buñ ci mën a def partielle wala absolue, du leen arrangé. Te ñoo ko voté woon. Kon amul woon njariñ.
Dëgg la.
Kon vote bi amul woon njariñ. Malgré que nekkul luñ gëm, parce que ñi xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régime boobu à l'époque, rawatina ñi doon joxe ay ordre, am ñu doon exécuter, ñoom ñu abrogé loi bi, arrangé wu leen ci ñaari côté yëpp. Abrogation partielle arrangé wu leen, mais aussi abrogation absolue arrangé wu leen. Mais partielle bii nii moom mooy am, mënuñu fexe ba du am. Parce que plénière le 2 la, le 21 lañ koy étudier, plénière le 2, mënuñoo fexe abrogation partielle moom mooy am. Mooy la loi interprétative. C'est que benn problème la am man.
Muy ban?
Ñu bari damaa yaakaar ne dañoo comprendre lan mooy la loi interprétative.
Xëy na comprendre.
Lan mooy yitteem ci mbir mi. Maanaam Sénégal yi liñ bëgg moom lañ leen di defal. Léegi manipulateurs yu baree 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 bari fi mu ne xam nañ ne ñoom dugg nañ ba pare, wala ñi ñu doon jàppale dugg nañ ba pare, mais dañuy bàyyi loolu naan nañ ko def abrogation absolue. Xam nga lan mooy problème bi?
Lan mooy
Gis nga loi interprétative bi, dañuy interpréter loi bi pour Sénégalais yi comprendre. Xam nga ci loi bi délit politique lañ ci def. Lépp loo xam ne defoon nañ ko te politique tax rek, couvrir na ko. Léegi loi bi dañ koy interpréter de telle sorte que, soxna Ndeye Astou, crime de sang bokkul ci amnistie bi. Loolu koy yomb na. Crime de sang, ñi xam ne defoon nañ crime de sang, ndaw yiñ ci rayoon ñëpp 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 ñëpp, ñi ñàkk seen bakkan ak ñi ci gaañu woon ñëpp, loolu dañuy koy interpréter de telle manière que loolu bokkatul ci amnistie bi. Maanaam amnistie bi ñu voté woon, loolu dañ ko ci génne. Est-ce que comprendre nga, soxna Ndeye Astou? Loolu mooy la loi interprétative. Maanaam champ d'application bi dañ ci génne loolu. Buñ ko ci génnee nag, képp koo xam ne amoon nga ci mainmise, moo xam, n'est-ce pas, commanditaire nga woon wala exécutant nga woon, da ngay wuy ji yoon. Beneen mbir bu am solo tamit xam ne jar na di leeral.
Muy ban?
Sénégalais yu bari ñu ngi juum ci loolu. Mooy dañuy yaakaar ne comme tey ji suñ abrogé foofu partie boobu, suñ ko abrogé mu nekk la, n'est-ce pas, une abrogation partielle, day nekk la loi pénale plus sévère.
Plus sévère.
La non rétroactivité de la loi. Ñu bari dañoo yaakaar noonu ne amaana keneen kuñ ci jàpp war ñu ko jàpp parce que day nekk loo lu sévère, alors que dañoo comprendre enquête ubbeegul woon. Xam nga si ñan la naroon a nekk la loi pénale plus sévère? Bu fekkoon tey ji da nga dañ ko abrogé ba pare, nga ne dem ne Ousmane Sonko da nga koy jàpp, keneen koo xam dañ ko jàppoon nga koy jàpp, loolu la loi pénale plus sévère lay doon te du rétroagir. La non rétroactivité de la loi. La loi pénale plus sévère ne rétroagit pas. Booba du leen dal. Mais képp koo xam ne jàpp ñu ko woon, amuloon enquête, du nekkul loi bi du la concerné, rétroaction bi du la concerné. Ñu bari dañoo comprendre lool. Moo tax mu ne la tey jii buñ abrogé loi bi, képp koo xam ne am nga ci responsabilité da ngay wuy ji yoon. Léegi booy wuy ji yoon, doone nag ah dañ ko abrogé woon te lii loi pénale plus sévère la, warul rétroagir, warumaa dal. Dalay dal. Xam la moo tax? Parce que mosula woon a concerné, enquête mosul woon a ubbi, enquête mu ngi door a ubbi. Li may wax c'est technique. Est-ce que comprendre? Bu fekkoon enquête ubbi woon na à l'époque, jamono jooju, bu fekkoon enquête ubbi woon na, léegi ñooñu xam ne mën nañ leen jàppee les principaux concernés, dans ce cas loi bi da leen doon couvrir. Mais comme enquête ubbiwul woon à l'époque, donc amul kenn, très bien, amul kenn kuñ ci jàppoon tamit ci ñoom, amul kenn ko loi bi couvrir jamono jooju. Maanaam lépp loo xam ne jàppoon nañ ne peut-être délit politique la, couvrir na ko, mais xamoo ñan ñoo defoon. Est-ce que comprendre nga? Parce que avant loolu situé wu ñu woon les responsabilités.
Responsabilité.
Waxuñu woon yow jéey yi fi amoon yow yaa ko def. Ñëw ñoon yow jéey yi fi amoon yow yaa ko def. Amul kenn koo xam ne amoon na ci responsabilité de manière technique. Léegi le fait que nag jamono ji ñuy abroger partiellement, c'est-à-dire ñu interpréter la loi, mu nekk une loi interprétative, c'est-à-dire ñu bëgg ci génn crime de sang. Dans ce cas nag képp kuñ ci woo dañ la war a woo. Képp koo xam ne woo nañ la si, da ngay wuy ji. Amul nekk foofu naan loi bi lii la wax, déedéet, bokkul. Léegi nag loolu boo déggul droit bi nag da ngay jaxase foofu. C'est très important. Looloo tax ma ne la tey jii buñ ko defee, di nga gis ñenn ñoo xam ne dinañ leen woo, nga ay responsable yoo xam ne dinañ dem wuy ji yoon, ay kilifa yoo xam ne dinañ wuy ji yoon, parce que fépp foo jàppee par exemple benn policier, boo ko jàppee di nga jàpp kii ko jiite. C'est très important. Te loolu day dem ba ci ku nekkoon ministre, n'est-ce pas, de l'intérieur. C'est très important. Yooyu day dugg. Da ngay dem si ministre, n'est-ce pas, de la justice aussi tamit day duggaale. Bul fàtte maître Aïssata Tall Sall génn fii leeral wax ne ndaw yi ñu jàppoon yëpp dañ leen jàppoon pour protéger leen, alors que ñu ngi leen doon torturer foofu ca kaso. C'est très important ñu bàyyi ci xel. Donc li nga ci jàngal mooy fi may ñëwaatee, Madiambal Diagne balaa muy waxati na préparé, xam ne 3 mois ferme yi moom dina ko ñam ba pare. Sondage waaw koy mënta ñàkk.
Ferme yi dina ko daal di ñam ba pare. Loolu juriste Diouf Cheikh Tidiane daal di wax. Abdoulaye, yow it sa gis-gis ci sortie Madiambal bi, nee na bu ñu def abrogation partielle, mais nañu def abrogation totale. Képp koo xam ne takkee nga ci wala laale nga ci, nga dem jëflante ak yoon.
Oui, man pour man, comme ni ñu koy waxee rek, bu ñu seetloo Madiambal, sorteem musul nekk sortie boo xam ne dafa nekk en faveur et voilà de l'état actuel. Koo xam ne nag bañ na ko sax, toog nga avoué, nga waxoon nga ne ah nii ma gisee courbe d'évolution ki nga xam ne mooy ak état actuel muy Pastef, suñ ci jugul baare leen, def ay pexe ak ay jéego, ah njott naa ne ñooy jiite ci Sénégal. Ah kon kooku xalaatam nekkul xalaat bu sell boo xam ne dëgg rek a ko tax a jóg. Kon kooku tey bu ñëwaatee di analyser ci benn mbir wala di ci wax, forcément dañ ciy sous-entendre que ni kii moom il est contre, tegu ko ci yoon. Voilà, dafa contre.
Bëggul ñu abrogé.
Waaw, wax pour yàq la. Xam nga tey yow bu ñu xasee ba wax ne dañuy dellusiwaat ci li nga xam ne moom lañ fi defoon, mooy validation loi bi, dañ koy jële fii andiwaat ko pour mën a def ay enquête. Forcément bëgg na wax, waaye buy wax day wax loo xam du am alignement parfait ak lu état bi di def. Mooy bu état bi waxoon dañ koy abrogé total, da ngay dégg moom mu ne buñ ko def loolu, nañ ko def partiel.
Partiel.
Loolu moom c'est évident, parce que moom du wax loo xam day d'accord moom en toute sincérité. Et ensuite wax naa ko léegi, man nit jaraluma may wax lu dul dëgg, wala ànd ak nit jaraluma en toute sincérité man may sosal nit wala may bañ a joxe sama analyse sur les faits. Bu ñu waxalee dëgg rek rek te Yàlla tax, même loi bii nii ku ci génn di wax jaru sax ñu lay tontu, dañ teg waxu Ousmane Sonko. Lan la wax? Waxtaan nañ ci ñetti penc, waaye ñett yëpp d'accorduñu ci. Waaye mu dem fu gën a sori, mu ne waaye wax naa samay député que ni bu ñuy yeggee ca loi ba laaj leen, soo leen laajee bu fekkee ni crime yu ñu def ca la bokk, bu leen ko voté. Birame Souleye ñëw laajte Aïssata Tall Sall, mu wax ko na ko ci la bokk, ñoom ñu bañ a voté. Kon buñ ñëwaatee tey ne dañuy dellu ci waat ci kii yooyu, ba léegi ñu ngi ci logique la ñu waxoon. Keneen ku wax leneen nag da ngay wax rek pour yàq. Mooy sama naataango yi, sama Thomas bi, lu mu wax léegi Abdoulaye, lu am solo la. Man pour man, politique, débat politique bu ñu koy organiser ci émission yi ak di ci waxtaan, on peut analyser par rapport ak sortie naafeq wala ay nit yoo xam ne waxuñu dëgg, waaye parallèlement on doit parler sur la politique de l'État.